Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi amati mbégte di ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool Mbacké ci ànd ak wér. Ñaanal ko itam mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp. Waaye tak di nuyu di siyaar bu baax a baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ñaan Yàlla yokk ay leeram ci taasu ci barkeem ba mbooleem lim liggéeyoon Cheikh Rafal tey ji Yàlla na ko añoo ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Waaye itam nag di siyaar ki nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji, di Serigne Amdi Khady Fall, moom Serigne Amdi ya moom Serigne Serif Assane Fall, di ñaan Yàlla gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba mbooleem ay naalam ak sumbam mu yeggali ko, def ko nu koy njortam. Waaye itam di yëkkati kàddu nuyoo, kàddu ziar, teg ko ci loxol Serigne Moustapha Mbacke Mohamed borom niveau ji, di ñaan Yàlla dëgëral ko, kattanal ko. Mbokki nag, suñu waxee loolu ci kër Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni ñoo ngi fii ci kër borom ndigal, kër ki nga xamante ni bii mooy dooree Baye Fall, di Serigne Cheikh Roqay, Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu ñaan Yàlla guddal fanam, yokk wéram ba mbooleem ay naalam ak sumbam mu àggale ko, defe ko nu koy njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Cheikh Ndigal ak pas-pasam, sëñ Cheikh Ndigal ak fitam, sëñ Cheikh Ndigal ak njàmbaaram, sëñ Cheikh Ndigal ak nungu ndigalam, ba tax na nag ñu tuddee ko Ndigal Fall. Tey jii nag di ñaareelu fan ci weeru koor wi, ñu àndanteeg seen site internet bi nga xam ni moo di Darou Ndiaye TV, ànd ak seen site internet Xibaar Vision, ànd ak seen site internet bi nga xam ni moo di Istikhama TV. Ñu ñëw tey nag fii ci Paline, fekk si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Mouhamadou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, gis ngeen mbokki taalibe yi bàyyi ko ci ay gox yi fasantikoo, ñëw teew fii nag ci togg yi nga xam ni moom la ñuy def, muy ndogu yi kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ndog yoo xamante ni bi yaakaar naa suñu jàkkaarloog jëriñ ñi nga xam moo di Serigne Cheikh Gueye dana gën a leer nit. Kon nag dañoo jàpp ni kon Serigne Cheikh Ndigal, olof yi li ñu wax ni ku yokkul da ngaa wàññi. Serigne Cheikh Fall Baye Góor la mu fi bàyyi woon, tey Serigne Cheikh Ndigal mu ñëwee ful na ko, yokk na ko, yaatal na ko ba tey kenn ku nekk mën cee jariñu. Sëñ Cheikh, ñu bëggoon nga dikkal ñu ci ndogu yi, cosaan li sëñ Cheikh Ndigal, taxawaay bi mu ci am, waaye itam nag ni ngeen taxawee ndogu yi ren jii ak taxawaay bi nga xam ne mboolem taalibe yi am nañ ko ci ay gox yi fasanti ko, nga xam ni su xësee ñëw rek Baye Fall dañuy bàyyi ko fenn fu ne ci réew mi ak bitim réew, ñëw fekk sëñ Cheikh Ndigal diiru weeru koor wi, du ñu génnaat fii, sëñ Cheikh.
Ah, jërëjëf Serigne Moustapha, kaddu yi am na solo lool. Ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne nii moom la nekk ci ëttam bi, saa borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ndax noonu nga ko waxee rek, noonu la amee. Ndax ndogu yi kat ndogu la yoo xam ne nii Serigne baa ngi ko doon woon ca maamam ju baax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Doon ko liggéeyal Serigne Touba Khadimou Moustapha. Loolu nag mu agsi ba ci maamam Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye nag di rogalaat ba Serigne Cheikh Fall Baye Góor waajuram bi. Tey jii nag moom mun amee ko, ànd koog taalibe yi, waaye ànd koog xarit yi, ànd koog soppe yi, fas yéene ko wéyale liggéey boobu nga xam ne nii moom la maamam ju baax Cheikh Ibrahima Fall doon ko liggéeyal Cheikhul Khadim, waaye moom la waajuram bu baax wa Cheikh Serigne Cheikh Fall Baye Góor doon ko liggéeyal maam Cheikhul Khadim. Tey jii nag Serigne Cheikh Ndigal ni mu ko daa waaje rek noonu rek la koy waaje ci waxtu wu ne, ay ci at mu jot mu ne, ndax buñ xëyee danañ fas yéene àndandoo ñun ñëpp dem ba ca daral ga, foofu la nagee nekk, nu defar ay nag yu bëri yoo xam ne lim bi mën naa ne la kenn xamul nu lim bi toll, ak mboolem jur gu gàtt gi ak ginaar yi dara du manqué. Su ko defee nu saytu ko, defar ko ni ñu ko war a defaree, ñëw ba ci biir kër gi ànd koog soxna yi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu liggéey bi. Liggéey bi nag ndax liggéey la boo xam ne nii di ndogu maam Cheikh Fall yi ni ko sëriñ bi digalee ak di ko santaane ci waxtu wu ne, mooy nay gën set, nay sell, nay tege ci yoon, nay taaru ba kooko mën a jox ku ne dana ko mën a jëfandikoo ngiruk sellam, ngiruk taaroom. Sëriñ bi nag ci loolu la ñuy digal ci waxtu wu ne. Moo tax nag boo gisee jataay bi, gis waañ wi ni nga xam ne kenn ku ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne yaa ngi ànd ak sa pas-pas, waaye yaa ngi ànd ak sa yéene, boole koog sa jëf nag ak saw ñaq ci waxtu wu ne ci liggéeyal sëriñ bi ngir fas yéene dabu ngërëmul sëriñ bi. Di ñaan nag jataay bi nga xam ne nii moom la ñu amal fii ci kër sëriñ bi, mu doon ko ca waajuram waaye doon ko ca maamam, yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom ba yéene ji nga xam ne moom la yéene liggéeyal maamam ju baax ji, waaye yéene koo liggéeyal Seexul Xadim, yàlla na ko saa borom àggaleel fa mu ko bëgg a àgg, tam ànd koog bokki taalibe yëpp, waaye nag ànd koog taalibe yi, ànd koog xarit ak soppe yi. Ndax moom mi kat mu jëwul poussé bu mu réer, ndax la waajuram baaxul sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan def, moom tey jii da koo yokku ba kenn ku ne xam na ne kat sëriñ bi ci boppam yokku na liggéey sëñ Cheikh Fall bi, waaye nag yokku na liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndax damay wax ni moom sëñ Cheikh Ndigal dama naa koy wax ni ko yow ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba mu fi bàyyi koo, bàyyee na la fi ñett, ndax bàyyee na la fi yoonu maama wi di yoonu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, waaye nag bàyyee na la feek bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal Cheikh Moussa Fall, waaye nag bàyyee feek bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, bàyyi la fee nag ak taalibe yi. Te yoon yi képp ko gis yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wala kër Serigne Touba di nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal mi ngi ci dox doxinu am solo, kon yoon woowu yokku na ko. Waaye nag ku gisit ni mu téye ay bokkam, fonk ay bokkam, ba kenn ku ne fu mu dajeek yow fu ne jox la sa wàccuwaay wala jox la cër bi nga xam ne moom nga am ci moom, yaakaar naa ne kooku leen kenn ku ne gis na loolu ci moom. Waaye nag taalibe yi fi Serigne Cheikh Fall Baye Góor bàyyi woon muy magi taalibe yi, kenn ku ne jox na la li nga xam ne moom nga moom ci moom, téye na la boole koog taalibe yi boppam yi nga xam ne nii moom la téye ba ñun ñii ñëpp kenn ku ne tàbb ca loola noonu ci téye gi ak fonk gi ak dundal yoon wi ak di sagub lislaam. Loolu nag lu sunu borom moo ko may, jagleel ko ko, di ko ñaanal nag yàlla na saa borom guddalu fanam tam yàggal ko fi lool nag, tam ànd ko wér, liggéey bi nu yàgg ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa waaye ci barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Xanaa laata ngay daaneel, su ngeen togg ndogo yi ba mu sontu, war koo jébbali Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed. Ñi yoon wi nam léeg-léeg ay jafe-jafe ñi ngeen di taseel ak yu mel noonu, ban soññee ngay def jëmale ci yéen ñi nga xam yéen jëwriñ yi te sëñ bi wóolu leen ngeen ànd ak ñoom liggéey bi, nan ngeen di def nag ba yegg ba ñëwaat cee jàmm ca jenn jafe-jafe du am?
Waaw, ndax bu ñu liggéeyee liggéey bi nii ba waxtu wi jot, ban yekk bool yi ba teg ko fii ci mbaar mi mu gën a sell lool, defar ko ba mu rafet, dañuy dem woo sëriñ bi, sëriñ bi ànd ak i rakam, waaye nag ànd ak magi taalibe yi ñëw fii ba ci mbaar mi tiim ay boolam ñaanal li nga xam ne mooy ndog, waaye ñag ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy yanu xéewali fas yéene ko yóbbu kër sëñ Mbàkke Soxna Lo. Waaye nag bu ñuy dem ci yoon wi nim sëriñ bi daa sonnee mooy nu ànd ak yar ak i teggin, xam ni kat liggéey la boo xam ne lii liggéey bi sëñ Tuubaa la, waaye liggéey maam Cheikh Ibra Fall la. Kon nag booy liggéeyal sa kilifa da nga ciy ànd ab yar ak i teggin. Yoon wi nag ak pakk-pakk mënut a ñàkk, ndax yenn saa yi nga ni bëri dox di dem oto traversé la, waaye nag yar bi nu sëriñ bi jàngal ak yitte ji nu sëriñ bi jàngal dana ànd ak sunu dal ba danañ ko mën a maîtriser ba borom oto bi dana nu may tuuti ndog yu mën a jàll ci jàmm. Waaye nag lépp daal sëriñ bi lim nuy digal mooy nanu ànd yar ak i teggin, ca loola noonu la nekk. Di soññ nag mbokki taaliba yëpp nag, képp koo xam ne nii yaa ngi wéyee ndigalul sëriñ bi, ar bu ndog yi jógee nga fas yéenee yëkkati sab tànk teg ko tàmbalee ko fii yóbbu ko kër sëñ Moustapha Mohamed, ni sëriñ bi digle mooy nanu ànd yar ak i teggin ci yoon wi, ndax pakk-pakk mënut a ñàkk. Waaye nag liggéey la boo xam dañ koo war a teg ci yoon, waaye nag teg ko ci sellal, teg ko ci ak taalibe ba nga xam ne kat liggéey bi dana àgg fa mu jëm ci jàmm. Sëriñ bi nam amee ko nam ko bëggee, ñu amee ko nuñ ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Moustapha, yéen ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, ndax ku gis lii di nga xam ne yéen liggéey bi yéen a ngi koy yaatal.
Ndax liggéey maam Cheikh Fall waaye liggéey Serigne Touba, kenn ku ne ñu mel ni yéen, yéen a ko war di jëlee comme nii ngeen koy jëlee, muy gën di yaatu ba kenn ku ne xam ne kat liggéey bi ñi koy liggéey ñu ngi koy liggéey, du ko teg fan ko war a teg, waaye nag du ko doxalit na ko seen maam yi bàyyee woon. Nga xam ne nii nag lii mooy liggéey bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.